Salaamaaleykum mbokk, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey mbooloo mi, ma fas yéene rekk waxtaan ak yéen tey ci li nga xam ne mooy différence su ki gëm Yàlla ak ki dund Yàlla. Ki gëm Yàlla moom dafa jël Yàlla limité ko ci ay ngëm-ngëmam. Donc lépp loo xam ne day dugg ci ay ngëm-ngëmam rekk, jàpp na ne loolu mooy Yàlla. Lépp loo xam ne duggul ci critère ngëm-ngëmam yi, jàpp na ne moom loolu bokkul ci Yàlla. Ki gëm Yàlla ñaare, loolu mooy état d'esprit. Kiy dund Yàlla nag moom dafa jël Yàlla élargir ko ba nga xam ne Yàlla amul limite, parce que xam na ne lépp lu nekk fi ci existence bi rekk ci Yàlla la bokk. Donc moom rejeté wul lenn, au contraire day accepter lépp, parce que xam na ne lépp Yàlla la, amul lu bokkul ci Yàlla. Fii ci existence bi ñuy dund, amul lu bokkul ci Yàlla. Xam nga lu am? Li sa xel nangu ak li sa xel nanguwul. Mais c'est pas parce que sa xel nanguwu ko wala bokkul ci say critères que loolu moom danga koy daal di rejeter, génne ko ci Yàlla. Déedéet, loolu illusion la, loolu mooy gëm Yàlla. Dund Yàlla nag expérience la, dangay doon benn ak moom, parce que dangay xam ne ci dund bi nga bokk, te boo bokkee ci dund bi, lépp lu bokk ci dund bi rekk day daal di bokk ci yow. Lii mooy seen différence ñoom ñaar. Ki gëm Yàlla dafa limité Yàlla ci cocon wam, maanaam ci ay ngëm-ngëmam, ci ay critère am, ci lépp li nga xam ne da koy valider. Lépp lu mu validé wul nag ci ay ngëm-ngëmam, lépp lu mu validé wul ci ay critère am, da koy daal di rejeter ne lii baaxul. Mais dama bëgg ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw. Gis nga suñuy maam, suñuy maam gëmuñu woon Yàlla, dañ doon dund Yàlla, doon benn ak Yàlla. Nasaraan bi ñëw séparé leen ak Yàlla pour indil leen biibalam bi, teg ko ci seen loxo, ne leen bàyyi leen Yàlla mi ngeen di dund te gëm ko. Lii moo ñu sànk ñu der bu ñuul. Nasaraan bi dafa ñëw fekk ñu ñuy dund Yàlla, mu séparé ñu ak Yàlla, ne leen bàyyi leen koy dund te gëm ko. Arab bi fàqe ko fee moom tamit ñëw ak téere alxuraanam, nañu bàyyi leen di jaamu seeni garab, bàyyi leen di jaamu seeni xërëm te gëm suñu téere alxuraan bi. Pourtant li ñu fekkoon suñuy maam di def moo nekkoon dëgg, mais dañoo jëlee ci dëgg jooju indi ñu ci illusion, illusion wu gëmloo ñu Yàlla, bàyyiloo ñu di dund Yàlla. Pourtant suñuy maam day waxuma dund Yàlla, mais kenn lañu woon ak Yàlla. Romboon nañu sax dund Yàlla, mais kenn lañu woon ak Yàlla. Ba loolu moo taxoon Bu ñu demoon ci àll bi pour dagg garab sax, balaa ñuy dagg garab bi dinañ ko bàkk, woyal ko, doog koo dagg, parce que xamoon nañ ne garab bi ñuy dagg sax Yàlla ci moom. Idem bu nawet di waaj a jot, balaa ñuy laal suuf si sax dinañ dajaloo bàkk suuf si, woyal ko, tëggal ko, feccal ko, doog a dem jublu ci seeni tool. Bi nasaraan bi ñëwee moom gis ne ñii buñ leen séparé wul ak seeni ànd duñu neex a daan. Mu dem xëcc biibalam bi ñëw indil leen ko, arab bi xëcc téereem ñëw indil leen ko. Yaxayti bu ñu waxante dëgg rekk, guerre psychologique la l'humanité bi guerre ak der bu ñuul. Guerre psychologique mooy adversaire boo xam ne dafa ñëw di guerre ak yow. En fait, au lieu que mu gaañ la ci yaram, mais sa ruu lay naan, parce que bu la gaañee ci yaram yem ci, boo fajoo gaañu gaañu bi rek da ngay wër. Mais bu naanee sa ruu, bu naanee sa ruu, bu sa gaañu gaañu wëree it, ruu ba moom blessure am day continuer. Il faut nga am courage dëgg pour faj blessure boobu. Loolu moo tax boo xoolee Afrique, le mal est très profond. Le mal, il est très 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 profond. Bu ñu jógee nag jël téere arab bi di ñu ko xutba, di ñu ko waare, di ñu ko xuppee, foog ne dinañu tax a changer. Te pourtant de tey la wàllu gën a aay, parce que le problème est que lu ñuy wax mënta dugg ci suñuy ruux, parce que dañoo déraciné. Mbokk mi, bu ñu waxante dëgg rekk, diggante Occident et arabisant dañoo naan suñuy ruux. Guerre psychologique lañu guerre ak ñun. Loolu moo tax ñun jàpp nañu ne libre nañu, mais ba tey libre ñu. Te bu ñu amul courage dëgg, gaawu ñoo libre, parce que nag dañoo am dans l'ordre. Parce que doomu aadama mooy ngëm-ngëmam, te ci ngëm-ngëm lañu Occident bi ak arabisant bi noot. Te nit nag boo ko xesee ba noot ci ngëm-ngëmam, kooku il a beau à fittaxu def lu ko neex, mënta libéré wu, parce que ay ngëm-ngëmam ñoo koy xel di tënk. Loolu moo tax Afrique, il a beau à faire tout ce qu'il veut, il a beau à dire tout ce qu'il veut, elle n'est pas du tout libre. Parce que la liberté s'acquiert à l'intérieur. Et malheureusement, on nous a déconnectés avec nos âmes. Suñuy ruu dañ koo jaay jëndee ko bible bi ak téere alxuraan bi bu arabisant bi. Loolu moo tax c'est dommage, c'est vraiment dommage. Il faut être aveugle pour ne pas voir la vérité en face. Il faut vraiment être ignorant et enfermé pour ne pas voir la vérité en face. Malheureusement, li tax ba ñun suñu liberté du gaaw a yomb C'est que dañoo endoctriné, parce que boo xoolee ñun Africains sax dunduñu suñu dund. En fait, on fait que reproduire. Ruu yi ñëw, en fait, dañuy ñëw tout simplement pour reproduire la même chose que seeni maamaati maam def. Moom la ruu yi di ñëw di reproduire à chaque fois. Loolu moo tax évolution wu Afrique du gaaw. Afrique, évolution du gaaw, parce que malheureusement ñun suñuy ruu bi ñuy ñëw ci àdduna, mission moo leen di indi. Mais bu ñu ñëwee, ñun suñu environnement ak suñu culture daf ñuy enfermer ba ruu bi sax finalement mission am day passer à côté, mais du appliquer mission bi ko indi ci kaw suuf. Pourquoi? Parce que pour nga nekk ki nga bëgg a doon, ça nécessite énormément de courage. Et parfois, la plupart des gens, ils dañuy préférer fondre dans la masse pour ne pas faire des vagues. Parce que faire des vagues en Afrique, ça demande d'avoir du courage. Donc la plupart dañuy préférer tout simplement avancer tête baissée comme ñëpp, bañ a def différence. Pourtant bi ngay ñëw ci àdduna, sa propre mission moo la indi woon. Ñëwoo woon ci àdduna pour roy say tànku baay wala roy say tànku yaay. Mais Afrique moom, en fait, il faut du courage en Afrique. Il faut énormément de courage pour être soi-même. Parce que réew moo xam ne seen slogan mooy fii lii moo fi am, lii la ñëpp di def, il faut nga def comme ñëpp. Waaye yow yaay kan bay defee nii? Moom yow kenn, yow ni ngay dundee kenn dundeewu ko, waaye ñëpp nii la ñuy dundee fii moom, ñëpp nii la ñuy dundee. Waa est-ce que bu ko ñëpp di dundee, man je suis obligée d'être ñëpp? Man je ne suis pas venue ici pour être ñëpp. Je suis venue ici sur terre pour affirmer ma singularité, qui je suis, pas ce que les autres ont. Non, je ne suis pas venue pour être monsieur et madame tout le monde. Mais yow bu fekkente ne cela te va, nangul naa la ko. Mais je pense que ne boo leen amee seetlu tuuti rek, ngeen xam ne indilu leen avancement. Bu ngeen amee seetlu tuuti rek te xool la réalité en face, xool ce qui se passe en Afrique, ngeen xam ne cela ne vous mène pas à l'avant. Bàyyi leen fegg gi ngeen nekkee, bàyyi leen hypocrisie bi ngeen nekkee, bàyyi leen défaillant bi ngeen nekkee te affirmer ki ngeen doon. Bàyyi di sëlëm jaam yi. Boo leen jógee toog ci écran yi di xaabar xaabare ak seeni mbubb yu rëy, di waar nit ñi, di xutba nit ñi, te boo leen wéetee def lu gën a yées yéen li ngeen di tere jaam ñi. Te ngeen a dëggu, te ngeen a dëggu yaa xayti te dëggal. Wante encore une fois, le mal est beaucoup plus profond que vous le pensez. Seeni ruu lañu naan moo tax parfois sax dangeen di xam dans votre âme et conscience que ne nekku leen ki ngeen bëggoon a doon, nekku leen ki ngeen di aspirer doon. Mais pour ngeen nekk ki ngeen bëgg a doon, Da leen di demander tellement de courage, da ngeen di préférer baisser les bras, avancer tête baissée comme ñépp. C'est dommage. C'est dommage de gaspiller cette existence juste pour plaire wala juste pour rentrer dans des cases. C'est vraiment dommage. C'est même triste, je dois dire. Mbokk mi, il faut que Afrique dellu ci ay racinam bu bëggee vaincre. Ñun Afrique, bu ñu bëggee dégg gongo, il faut ñu dellu ci suñuy racine, parce que dañ ñoo coupé ak Yàlla, dañ ñoo séparé ak Yàlla, jox ñu idée boo xam ne daal di ñu koy gëmloo nañu lii mooy Yàlla. Ñu nit ñu daal di jël idée bi, accepté ko te di ko noyyee nag sans remettre ko en question. Pourtant gëm Yàlla, dund Yàlla ko gën a wóor, parce que ngëm Yàlla idée la, dund Yàlla sa vécu la, sa expérience lay doon. Dund Yàlla day laaj lépp looy jëf nga boole ci Yàlla, lépp looy wax nga jiital ci Yàlla. Su ma ko bëggee gàttal, lépp looy def dangay jël Yàlla seede. Boo jëlee Yàlla seede nag, am na yoo xam ne sa conscience dootu la may nga koy def, parce que dangay xam ne on récolte que ce que l'on sème. Te doomu aadama bu xesee ba xam loolu, dara mënatu ko tax a def naka su dul noonu. Loolu la arabisant yi xam. Loolu moo tax ñu indi seen livre bii, defal leen lavage cerveau pour ngeen déconnecté wu ak seeni ruu, parce que xam na ne nit bu connecté woo ak ruuwam, y a des choses yoo xam ne il peut plus le accepter, plus jamais. Moo taxoon Occident bi ak arabisant yi, kii indi biblam pour defal ñu lavage cerveau, kii indi Coran wam pour defal ñu lavage cerveau. Ñun nag tey, on est à la merci de ces gens-là, di obéir seeni ngëm-ngëm sans être qui nous sommes réellement. Dañoo trahir suñuy maam. Moo tax mënuñoo am paix intérieure. Paix intérieure mënuñu koo am, parce que paix intérieure, en fait, jàmmu biir xol mi ngi jógee ci xol bi Yàlla ne. Te yéen seeni xol, turu Yàlla fa nekk, mais Yàlla nekku fa. C'est différent, c'est différent. Xol bu Yàlla nekk ak xol boo xam ne turu Yàlla moo fa nekk. Yéen seeni xol, turu Yàlla moo fa nekk, mais Yàlla nekku fa. Xol bu Yàlla nekk, am na loo xam ne xalaatu koo def, dara du ko ko jaral ci kaw suuf. Te yéen, boo xoolee seeni jëf, ku xool seeni jëf moo xam ne turu Yàlla moo nekk ci seeni xol, mais Yàlla newu fa. Kiy dund Yàlla, Yàlla mooy vibrer ci biir yaramam, Yàlla mooy guider ay paawam, Yàlla mooy guider ay parolam, Yàlla mooy guider ay gestam. Kiy dund Yàlla, kiy dund Yàlla, Yàlla mooy guider léppam. Ki gëm Yàlla nag moom, turu Yàlla mooy guider léppam. Mais day taxaw wax la turu Yàlla bi ba pare, bu paree dem jëfe le contraire. Loolu mooy seen différence. Kii turu Yàlla bi da koy, en fait, turu Yàlla bi langage am la, mais du jëfinam.
Parce que ci ngëm-ngëm la toll. Kii nag gëmul, mais day dund. Maanaam digganteem ak Yàlla nekkul ngëm-ngëm, mais expérience la. Loolu mooy différence su fen ak dëgg. Fen illusion la, idée lay doon. Dëgg réalité la, lu ñu dund lay doon, lu tangible lay doon. Ki gëm Yàlla, tur Yàlla moo nekk ci xolam. Kiy dund Yàlla, Yàlla moo nekk ci biir xolam. Pas tur bi, mais Yàlla ci jëmmam moo ne ci biir xolam. Lii mooy seen différence. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, tey di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon.